Neex yónnee ku la neex moo leen di may seen revue de presse.
Mbaa yéen a nga ca xalam damoon na bay neex gumba dok te gune Angleterre yi lu ji njaag ñoom. Bés bi la journée, Angleterre kay démb daal duma duma yu métti gaynde Sénégal yi, 3 bal ci 0. Lii yëgle kaay bi ne Angleterre kay këpp na yelwaan wi, ndax gaynde Sénégal yi ci huitième de finale la ñuy yem, duñu dem ca quart de finale yi. Te li génération 2002 bi defoon génération 2022 bi daal defuñu ko, déedéet, ndax anglais yi démb dañu woon seen bopp, ëpp ñu doole, duma ñu teg ci. Les économies mondial bi kay jeex na tàkk ci gaynde Sénégal yi. Aliou Cissé ne déggoo ma de, Sénégal daal dajay équipe bu ko mën ba noppi duma ko. Edouard Mendy mi góolu Sénégal bi ne différence gu rëy mu amoon diggante Sénégal ak Angleterre. Sadio Mané dikk sargal gaynde Sénégal yi ak naataangoom yépp, ndaxte nee na donte nag am nañu jël suñu kanamu Angleterre, waaye bu leen sëgg mukk, ndax xeex ngeen lu ngeen mën def ngeen ko, te jàpp leen nag askanu Sénégal gépp, Ndakaaru ba Qatar, ñoom ñëpp fier ci yéen. Mansour Samb ci yëglekaay bi ne ginnaaw jëlu gaynde Sénégal yi, lu ji njaag Aliou Cissé njaag laa lay wax nii. Mansour Samb ne lépp Aliou la. Source ne gaynde Sénégal yi kay dañoo daje ku leen mën, won leen ko ñetti yoon, duma leen 3 bal ci 0. Vox Populi ne Angleterre kay dañoo wàcce ba ci suuf. Sud Quotidien gaynde kay dañu atomisé démb te Angleterre fa jaar. Le Quotidien anglais kay démb dañoo doxantu suñu kaw, won nañ ñu ne daal ñoo ñu mën. L'Observateur ne ko dëgg la kay, anglais kay démb dañoo mën dëgg, duma ñu teg ci faf, te ci anam yëpp nag la ñu wane seen bopp, défense bi, milieu ba ci attaque bi. Démb kay Freelaye ni may ñu leen gaynde Sénégal yi. Laas ne Angleterre kay démb daa gën a diis, moo tax duma nañu 3 bal ci 0. Alerte yéene kay ne gaynde Sénégal yi kay ci huitième de finale la ñuy yem, ndax duñu dem mukk ci quart de finale yi, déedéet. Libération ne aventure bi kay fi la yem ci huitième de finale yi, ndax gaynde yi démb Angleterre da leen dominé ba noppi duma leen teg ci. Démb daal sunu gaynde dañoo daje équipe bu leen mën dëgg, wan leen ko. Ku bëgg jooy kay tonal ku la mën. Bés bi la journée, ginnaaw li xewoon ci Assemblée nationale barki démb Ndiaye, député maire bu ñibbi Ami Ndiaye nag liram bi bakkanam ngi ci xottu gerte. Waaye déet waay, yëgle kaay bi ne Ami Ndiaye kay doom ji boo sagee daal nar ñàkk bakkanam, te ñaari député di Massata Samb ak Mamadou Niang li leen xaar daal seddul, déedéet. Les Échos, ñaari député kay waxtu wi gaa yi leen wër-wër gu metti waxtu wi, te nag ci teg leen loxo la nu jëm, ndax président Assemblée nationale Amadou Mame Diop saisir na procureur te wax na ko bureau Assemblée nationale ni ki démb. Maître Baboucar Cissé, avocat Ami Ndiaye, ci Les Échos nag ni ki tey ji suba gi danañ déposer plainte lal ko ci ko ndogal ñaari député yi nga xam ne ñoo song Ami Ndiaye barki démb Ndiaye ci Assemblée nationale. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, ñoom ñaari député yi ba tey ji daal gisuñu leen, te nag convocation bi nag ginnaaw teguñu leen gën ci Assemblée nationale, seen kër lañ ko nar a yóbbu ni ki tey ji. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Suur soo ane ginnaaw mbiru Ami Ndiaye ci Assemblée nationale, ñoom ñaari député yi ko songu, mbéj ko, wéexu ko, ba tey ji daal tegu seen tànk ci assemblée. Te moom Ami Ndiaye bébém bi nag bakkanam ci xotte gerte dëgg laa lay wax ni. Te yam ba des ginnaaw coolu jolo ci réew mi, parlement bu CEDEAO nag ñu ngi fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Vox Populi ne président Assemblée nationale ci boppam Amadou Mame Diop moo activé procureur de la République mi sàkku ñu teg loxo ñaari député yi Mamadou Niang ak Massata Samb. Te certificat hospitalisation bu Ami Ndiaye bi nee na nag doomi Ami Ndiaye bi bu dundee daal dina jaaxal lool médecin yi. L'Observateur ne ñaari député yi daal gisuñu leen, donte nag waa division d'investigation criminelle di waa DIC mu ngi seen tànk. La Tribune ne ñaari député yi Yewwi kee dañoo daw, waaye procureur mu ngi seen tànk ngir ñu teg leen loxo. Te ginnaaw nag coow li lépp joolu ci Assemblée nationale ci kaw Ami Ndiaye, féministes yi nag léegi soobu nañ ci xeex wi. Problème yaa ngi démarré de. Barthélémy Dias ci Le Réveil ne fan la procureur nekkoon ba ñuy song barke Demba Ndiaye député Mame Diarra Fam? Looloo ma jaaxal. Moom député maire bu Ndakaaru yamu ca, ndaxte nee na est-ce que fitna mën na gën a rëy faat bakkanu François Mengi ak Fulbert Sambou? Barthélémy Dias ne lii laay laaj ndax du fitna am déet. Barthélémy Dias ci Le Réveil ne lii lépp nag moo tax sama baat ci kaw, ndaxte nee na doxalinu justice bi daal moo tey seen xel. Yëgle kaay bi ne en tout cas njiitu réew mi Macky Sall sàkku na ci procureur de la République ngir mu accélérer mbiri ngir teg loxo ñaari député yi Yewwi Askan Wi. Direct News moom jox kàddu gi président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar maître Omar Youm, mu wax ci agression Ami Ndiaye, wax ci am na si ñaari kaay di Karim Wade, Khalifa Sall, wax ci justice yoon ci Sénégal daal nu muy doxee. Khalifa Sall ne sama baat ci kaw, ndax moom maire Ndakaaru bu woon nee na candidat la par la force doole mbaam ci élection présidentielle yu dëgg ma ci atum 2024, ndaxte nee na day samp na par la force doole mbaam. Barke démb la ko xamle de. Moom maire Ndakaaru bu woon nee na muy taw muy naaj wala muy ngelaw damay nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, te loolu moom aw ma ci benn xel ñaar. Vox Populi ne Khalifa Sall kay ma ngay leeral dëgg li waral mu samp ndënam ci élection présidentielle yu dëgmal ba noppi yi dalal xelu gaayam yi. Barthélémy Dias ne sama baat ci kaw, li am ba des nag moom mooy njiitu réew mi Macky Sall, lépp lu mu mën ngir Khalifa Sall bañ a samp ndëndam daal dina ko def, waaye na ko leer ne moom Macky Sall ñetteelu mandat daal du am ci réew mi, déedéet. Barthélémy Dias ne ñetteelu mandat moom du jàllu mukk ci réew mi. Vox Populi ne waa Cap kay tere ñu gën a tarat seen xeex, tarat seen jéego jëm ci taskatu xabaar bi Pape Alé Niang. Seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu tey ko loxo bàyyi ko mu ñibbi këram. Yëgle kaay bi ne gaay gay léegi ger bu saf sap lañ samp seen diggante ak njiitu réew mi Macky Sall. Les Échos ne Pape Alé Niang, yaayam ji ak soxnaam jo ñoom ñëpp nag nee nañu bu dee bàyyi ñu Pape Alé Niang bañuñu ba fekk ñu ko ci kaso bi. Yëgle kaay bi ne Pape Alé Niang nag ba tey ji daal ma nga ca grève de la faim bi. 24 heures ne Serigne Bassirou Gueye, procureur ba woon bi nu samp ci bopp af nag na moo indi coow lu rëy ci Sénégal. Maa la ko wax de, ndaxte Thierno Bocoum njiital Algérie nee na li nag mbéj dëgg la ci of nag ginnaaw procureur boon bu ñu fal ci boppu kuréel gi Bassirou Diomaye Faye. Waaye Ousmane Sonko bi ci 24 heures ne Serigne Bassirou Gueye ba ñu teg ci bopp of nag li nag saaga dëgg la ci intelligence collective bu askanu Sénégal gépp laa lay wax nii. Seybani Sougou ne Serigne Bassirou.
Bassirou Gueye moom jubluwaayam du leen dul effacé rek, effacé moo ko fa yóbbu de. Samba Ndiobène Ka ci Source A ne état bu Sénégal yore na lu toll ci 20 milliards ak juróom-ñeenti hôpitaux yi nekk ci réewum Sénégal wërngal këpp. Bés bi Le Jour ak li Quotidien partenariat nag moo dox diggante FONGIP ak mairie bu Mbour ba lu toll ci 160 millions sunu koppar nu jël jébal ko nappkat yi ngir financement. Jëwri gu ñuy denk wala napp gi ci Sénégal di Pape Sagna Mbaye ni amul benn licence boo xam ne signé na ko ci réew mi, rawatina lu jëm ci wàllu napp gi ci Sénégal. Colonel Abdourahmane Dièye, njiital douane, la ñu fekk ci xët bu njëkk Libération. Ginnaaw jaloore bi nga xam ne douane bu Sénégal mu ngi koy def bés bu nekk, cérémonie sargal la ñu amal lu toll ci 300 douanier ñu sargal leen ginnaaw taxawaay bi nga xam ne amee nañ ko ci Sénégal. Moom njiital douane yamu ca, ndaxte nee na gaay mi sigg leen, taxaw leen temm, ndax gàcce ngaalaama yéen, ndax liggéey bi ngeen def bés bu nekk suba ngoon guddee bëccëg, askanu Sénégal gépp teg nañ seen bët. Moom colonel Abdourahmane Dièye yamu ca, ndaxte nee na performance yi, indicateur yi yëpp ko prouvé te ñëpp teg nañ seen gët. Douane kay gàcce ngaalaama. Moom colonel Dièye ci La Tribune yamu ca, ndaxte nee na gaay nag am leen fierté dëgg sol seen tenue, ndax xam leen ne seen liggéey yéen a koy def suba ngoon guddeeg bëccëg. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu nag gaay ngi cay dox ay jéego yu rëy, ndax négociation ma ngay avancé bu baax a baax. Sunu lamb ne jàkkaarloo bi nag ñaari promoteur ñoo cay dox. Siteu nag donte nekkul ci réew mi, waaye nag nee na noppi na ngir jàkkaarloo Lac de Guiers numéro 2. Max Mbargane ne ñoom noppi nañu te bu lépp yemee dina ci taxaw def ci communication. L'Observateur ne musiba dëgg nag moo am ca Koungheul, ndax benn waaye boo xam ne am nay soxnaam moo bàyyi ba soxnaam yépp génn wékk keese ci këram, jàpp benn xale bu jigéen boo am 15 at, violé ko, si ko yegg ci ko, mais da ngay seet loolu.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
Sëriñ Ngor Jëm yi mooy borom kéemaan, di sëtub Sëriñ Mor Ja. Ku ko xam xam luy kéemaan. Kii moo ñëw ngir dimbali jàmm ñi ci seen wér gu yaram. Lu waay di jàmbat, bu ci jugee mu jug ci sa yaram. Ku rab jàpp, jinne mbaa nga hémorroïde mbaa ndox mu si wala nga néew kàttan, ñëwal ci moom, lépp lay dindi. Bëgg nga listixaar gu leer, bayre, yokkute mbaa lu lay aar, bul ko waaj, ñëwal seet ci Sëriñ Ngor, mi ngi Tëngeej are xaal. Wooteel ci 77 543 27 19 wala 76 371 31 48.